Am na ñu foog ni benn genre waxtaan comme ñii la ñu naan nañ ko génne télé. Déedéet, Sonko wootewul loolu te waxul ni dina taxaw ci loolu. Sonko nangu ko de, lii nii non nangu ko de. Gars yi bu ñu ñëwee di wax waxu amnistie, Sonko def na leen ne ànduma ci amnistie. Amnistie 2021 ba 2024 ànduma ci. Crime de sang yi ñi ngeen rey dañoo war a ubbi ay enquête. Ànduma ci ngeen di fomp deretu néew néew di doole yi ngeen rey ak seen ñaq. Dama ne ngeen ubbi ay enquête ñuy traqué jàpp criminels yi. Loolu la leen Sonko wax. Moo tax amnistie bi amul. Loolu Sonko ko fi def. Ñi ñëwati encore ne ko waaw, mais pour dialogue bi mun leen mais génne leen, libéré leen prisonniers politiques yi. Boo leen libéré leen bañ jeex, ngeen libéré ma, xam ngeen nu ngeen ma fi dugale. Bu jeexee ngeen teg ay élection, ngeen joxe fichier électoral, ñu dem yóbbu ko. Loolu mooy concertation. Donc même lii Macky bëggoon, Sonko dafa bañ. Moo tax Macky nekk concertation. Concerté mooy dinaa woo ku nekk concerté ak yow, waxtaan ak yow. Donc Sonko moom Macky musu ko woo, musu wax ak moom, dafa yabal parce que Macky bëggul, Sonko bëggul wax ak Macky. Pour ñu gars yi xamul, Sonko bëggul wax ak Macky. Lu ñuy def nii Sonko bëggu ko. Jàkkaarloog Macky nii di wax muy wax, non, loolu du Sonko. Sonko ne le fera jamais. Dama ne gis ngeen li ngeen gis nii, Macky Sall du toog ak Sonko. Sonko du ko musa nangu toog nii ak Macky Sall nii muy wax muy wax moom ñoom ña kese, mu Macky génn duuloo ko nag nee na ma lii nee na naa, loolu du Sonko. Donc kuy xaar Sonko ci ay dialogue yu mel nii, toog nii Macky toog mel ni buur, wax naa leen ko démb, mel ni buur di wax gars yi di tàccoog yooyu, non, Sonko jamais. Sonko nangul toog ak Macky Sall directement ni nangul toog ak Macky Sall, xam ne ni dëmm la, nooxóor la. War mu ne ko libérer détenu politique, wax na ko. Donc concertation la. Macky Sall nee na il va concerter avec les gens. Même dialogue boobu noonu ngeen foog ni comme nii, parce que nii la ko Macky Sall bëggee woon, Sonko lànk. Donc moo tax mu tourné ne concertation.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.